Bon, patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen wax ne Diop Taïf tey woo na ma biñ jullee tàkkusaan ba pare, di sàkku ci mboolem patriote ñu ñaanal ko bu baax ba projet bi am. Nee na ma li may ñaan Yàlla na projet bi am rek, parce que xam na ne dossier vide la yor. Patriote yépp nañu taxaw, incha Allahu rabbi, mercredi le 13 bi ci lañ koy àtte. Ñépp teew soutenir ko, jàppale ko, taxawu ko. Ñun patriote yëpp xam nañ ne incha Allahu rabbi bu nu ñaanee projet am rek dinañu ko bàyyi, parce que dossier vide la. Sooy àtte sax ñun xamuñu loo koy àtte lu dul dafa filmer miiru Rëbës. Kon ñi ngi ñaan kullu kuy patriote, bu la ko jot gi mayee, incha Allahu rabbi, mercredi nga ñëw ñu soutenir suñu frère Diop Taïf. Ñu ñaan Yàlla ñu bañ a nekk di def ay renvoi ak yu kenn xamul. Ñu taxaw, ñu àtte, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, parce que yàgg na ci kaso bi trop te dossier vide lay doxe, deful dara. Une seconde waru ko woon a am ci kaso bi, une seconde waru ko woon a am ci kaso bi. Tey la ma woo ne mi ngi wax patriote yi nañ ko ñaanal bu baax ba projet bi am, parce que xam na ne bu projet bi amee day ñibbi këram, parce que dossier vide la. Tey la ma woo wax ma loolu. Maa ngi koy yëgal ñëpp, di soññi ñëpp ñu taxaw xëy suba sol lu rafet, xeeñ lu neex, dem tribunal, ñu àtte àtte bi, ñu dem ñibbi. Man sax xawma looy àtte loo xam ne amul dossier, dossier vide la. Man xawma loo fay wax. Nan ñaan Yàlla rek ñu taxaw, buy taxaw ñu koy bàyyi, incha Allah.